La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi dhawi ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, saffi amaani wasid baraayi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaxa, sun Borom subhaanahu wa taala dolli ko fee yàggal te may ko ak wér, ba yéene jim am ci liggéeyal sunu Borom, yéene ji am ci liggéeyal Serigne Touba, mu àggale ko tan ànd koog moom. Di nuyu mbokki yi ñuy seetaan yëpp, di leen baalu xaq te di leen baalu xaq. Mu mel ne ñoo ngi fii ci kër Serigne Jili Gànnaar, moom sëñ Mor Soxna mu borom saam, nekk ci waajtaayu màggalu borom saam, muy màggalu Mbàkke Xewar. Ñu am yéene def benn plateau ànd koog njabootu Serigne Jili, waaye ànd koog taalibe yi, ngir waxtaane Serigne Mor Soxna ak Serigne Jili Gànnaar ci taxawaayu daayira taawunu alal birri wa taqwa. Di siyaare bu baax sëñ Maam Mor Mbàkke xam sa diine mi nga xam ne moo nekk ci kanam njabootu sëñ Jili Gànnaar, ñu nekk fii ci ab ëttam di ko fi defee, te it moo nekk ci kanamu daayira bi, di ko siyaare bu baax ak mboolem ay rakkam yëpp, di leen jaajëfal tey ñaan suñu Borom mu guddal aw fanam lool te may ko ak wér, ba yéene jëm am ci liggéeyal sëriñ bi, suñu Borom may ko kàttan gu mu ko àggalee. Mu mel ne kon li ñu leen ko junjee rek, incha allahu rabbi, am nañ yéene ànd ak kenn ci njabootu sëriñ Jili, muy sëriñ Seexuna Mbàkke Gànnaar, ngir mu waxtaanee dund lenn ci dunduk sëriñ Mor Soxna ci ak ganeem jamono, li ci xaj ci waxtu wi rek incha allah, ba fi ak ay jaar-jaaram, lu ci xaj ci waxtu wi rek incha allah, fas yéene nañ ca ànd ak sëriñ Seexuna Mbàkke Gànnaar. Bu ko defee bu noppee it incha allah, fas nañu yéene ànd ak sëriñ Mbay Caam mu dikk ak ñun ci lenn ci dundu sëñ Jili Gànnaar. Kon bu ko defee incha allah, ñaari gan yooyu lañ fi war a am incha allah, ñu ànd ak ñun plateau bi. Waree buñ ci noppee it, sëriñ Mahmoud Mbàkke kenn la ci njaboot gi, moom dina dikk soññe ci wàllu taxawaayu li war taalibe yi ak li war njaboot gi ci biir kër gi. Waree buñ noppee yi dinañ jox sëñ Mor incha allah mu tëj jataay bi, fàttaliwaale màggal gi ñi nga xam ne ñooy taalibe yi ak ñi nga xam ne ñooy soppe yi incha allah. Kon plateau bi nii lañ ko fas yéene tëralee. Kon incha allah dañuy ànd ak sëriñ Seexuna Mbàkke Gànnaar, bu ko defee mu dikk ak ñun ci lenn ci dunduk sëriñ Mor Soxna, ndax lépp xëjut ci waxtu yi, waaye nag lenn ci ak dundam rek loo xam ne danañ ko mën a yóbbuloo ngir waajalee ko màggalu borom saam gi di bëgg a ñëw. Kon sëñ Seexuna, tafaddal maskura, bismillah.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimihi abdillah. Waltu nawwir xalbi bi fathin wal israh rabbi sadri bi faydi ma in maini. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi jàkkaarloog ñun, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bu sell bu màgg boobu, di ñaan Yàlla li mu làmboo di jàmm, di yërmande, di barke, Yàlla na ko Yàlla boole defal. Di ziyaaru Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo nekk ci kilifa, mooy kilifa ak yoon wi, di ñaan sunu Borom mu dëgëral ab taxawaayam te yàggal ko fi ba yéenam yëpp mu matal ko. Noonu lañ koy ñaanale itam njabootuk Sëñ Maam Mor Soxna Jaara te ki nekk ci bopp bi di Sëriñ Abdullahi Mbacke. Noonu lañ koy ñaanale itam ki.
Ki nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaan tey di Sëriñ Mor Soxna ak njabootam, te ki nga xam ne moo nekk ci bopp ba tey di Sëriñ Baara Beto, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi te wéral ko. Waaye ki nga xam ne itam moo nekk xalifa Sëriñ Jili Gànnaar, di sunu xalifa, di sunu kilifa, di Sëriñ Mor Mbàkke xam sa diine te mat sëkk ab jataayam, moom ñu ngi koy ñaanal sunu borom mu gën koo yàggal te wéral ko, te ba yen bi nga xam ne moom itam mi ngi ko yenu sunu borom woyofal ko te yeggale ko ak jàmm. Bu ko defee Sëriñ Xaadim, ñu ngi ko ni nga ko waxee, dañuy def ay jataay yoo xam ni dañ koy waajale màggalu Mbàkke Xewar. Ñi koy taxawee itam di daayira bi nga xam ne mooy daayiratu taawuni alal birri wa taqwa, sosoo ci kër gi, ndax Sëriñ Jili Gànnaar ci boppam moo nekkoon jëwriñ ci moom, moo ko tuddee noonu itam. Ginnaaw bi mu fi jógee ba tey itam, ki nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot gi muy Sëriñ Mor xam si diine jiite ko di ko doxal ba tey, nga xam ne ñoom ñooy taxawee màggalu Mbàkke Xewar. Mu mel dana jaadu nag, ginnaaw dañoo bokk ci kër gi, bokk ci njaboot gi itam, ñu xam le ci lenn ci jaar-jaari Sëriñ Mor Soxna mi nga xam ne mooy wayjur Sëriñ Jili Gànnaar, te njëkk a nekk itam xalifa Maam Mor Jaara ci kaw suuf. Bu ko defee loolu dana tax ñu mën cee jànge, ndax mag ñi bu ñuy waxtaanee seen dund, loolu rek moo nekk solo si, nañ mën a jàng ay bind ci seen taxawaay ba mën a jaar ci seenu yoon, rawatina ñi nga xam ne ñooy njaboot gi, ndax amaana suñu borom boole leen ci ñi muy wax ne wallazina amanu wa tabaatuhum durriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim durriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay. Yàlla na suñu borom yégal ci ñooña. Boo ko defee loolu tax nag ñu fas yéene waxtaane lenn ci dunduk Sëriñ Mor Soxna, di ko mat a waxtaane itam, ndax daa bokk ci mag ñi nga xam ni Yàlla dogal na jaaruwaay ba nit ñu baax di jaar ñëpp jaar na fa. Jaar na itam ci ron Sëriñ Tuuba, nekk fa di ko liggéeyal mboolem ña nga xam ni ñoo liggéeyal sëriñ bi ba am ngërëmam, am mboolem na nga xam ne bëgg nañ ko ci àddina ak àllaaxira, fañ jaar ba am ko yëpp, moom itam jaar na fa. Ci gàttal, fi nga xam ne doomi soxna dana fi jaar fépp itam, maanaam jaar na fa. Loolu nag la ci jiitu xam léegi xëy na liñ gënoon a xam ñëpp miin ko, moom mooy taawu Maam Mor Soxna Jaara. Waaye nag ci waxtaan yu mujj yi nga xam ni Sëriñ Afia Ñang doon na ko def, ci lañ dem, ci lañ doog a iktishaafee ni que sëñ Maam Mor Jaara am na jeneen doom joo xam ne moom ak sëñ Mor Soxna, xëy na des ko yeex a xam nag, mooy ku ñuy wax sëñ Ibra Kanni, ndaa demee ak ndaw te bàyyiwu fi njaboot. Moom mi ngi nekk ci Mbàkke ci wetu barabu sëñ Muhammadul Yadaali, wax nañ ne fa lañ ko denc, maanaam ci biir barab ba. Ginnaaw bi nag ci la sëñ Mor Soxna doog a gënee jamono. Moom itam bi nga xamee ni mi ngi gënee jamono, loolu mi ngi nekk ci atum 1883, ama sachi, mooy at mi nga xam ne ci la fi Maam Mor Anta Sali bàyyi ko. Kon loolu lu yàgg la. Waaye ba la ñuy ñëw ci loolu sax, maanaam dañuy njëkk a wax maanaam jëmmi askan wi nga xam ne fi la feeñe, ndax xam nga mag ñi daa bokk ci li nga xam ne war nañ koo roy ci ñoom itam, mooy ñoom dañ daa tànnal seenu njaboot ndey ju baax, ndax day mel ni cosaan li nga xam ne moom bu baaxee rek mboolem du juddoo ci moom mu di bànqaas, dañuy jàpp ak baaxam, dañuy njort ci moom itam ak rafet. Loo tax ñoom buñ mosaan di wut soxna wala boog di waajal seenu njaboot, ca ka ñuy tànn muy ndey jëmal ci la ñuy njëkkee. Niñ koy defee itam mooy dañuy dem ci kër goo xam ne ñëpp xam nañ ne kërug diine la, ñu cosaanu lañ itam ci xam-xam, ñu cosaanu ci ak mbaax, ci ak jikko ju baax, ñëpp xam leen. Bu ko defee foofu la ñuy tànnee ji. Loo tax soxna Njaay Surang mi nga xam ne mooy wayjuru Sëriñ Mor Soxna mi nga xam ne moom la ñuy waxtaane, wax na ni bi nga xamee ne toll na ci denc ko, sëriñ bi ci boppam moo ci dox ay jéego, am ñum yebal nga xam ne ñoom ñoo ca dem. Soxna Njaay Surang moomu moom itam naka noonu nekk koo xam ni maanaam ci askan wu baax la bokk, ñoo xam ne ñu xamee leen ci rafet jikko. Wayjuram ñu ngi koy wax Yuusu Aminata Surang. Wayjuru Yuusu Aminata Surang itam ñu koy wax soxna Maram Jóob Sekk. Moom dañuy wax ni moo ko wayjuru Sëriñ Daam Abdourahman Lo ñoo bokk lépp, maanaam ay shaqiqataan lañ, ñoom ñaar ñoo bokk lépp. Nga xam ne kon loolu day mel ni mooy li nga xam ne moo ko dugal ci biir askanu Ndaam, te ko ne xam ne ñoom askan wuñ yàgg a xamee lañ ci diine, naka noonu sàmm li nga xam ne mooy cosaanu diine itam mooy xam-xam, naka noonu itam du ñu am lislaam. Naka noonu itam ni nga xamee wayjuram mi nga xam ne mooy Mamor Jaara, dina xam ni naa di taarif mu ko ne xam ne mook Serigne Touba ñoo bokk lépp, ñoo bokk ñaari wayjur. Ay jaaruwaayam itam képp koo xam ne xam na ko dana xam ne moom ay jaaruwaay ay maanaam ci jaaruwaay yu baax fa la jaar. Waaye Yàlla dogal mu bokk ci askan woo xam ne ñoom ñëpp itam ay nit ñu baax lañ, ñu xamee diine lañ. Zun noonu ba mu koy mas Yàlla moo waxoon ne abaauhu awliyaun kulluhum sulaha yaa ni'ma ma nataqu sirran wa ma sana'u.
Ni mooy ki nga xam ne ay waajuram boo ko toppee ba ci ay maamam ñëpp dañoo nekk nit ñu baax, nekk ñëpp nekk itam ay xejj Yàlla yoo xam ne lépp lu ñu def wala ñu wax ko rek tànneef lay doon, ñu nekk ay royukaay. Kon ñooñu ñoo di ay waajuram. Day mel nag moom baax googu nga xam ne moo nekk ci ay waajuram, dañu wax ne sax xëy na waajur wala boog maam la mu def boppam la ko defal, waaye nag nit ki nga xam ne moo am cosaan lu baax lu mel noonu, day mel loolu royuwaay la, wala boog day mel loolu fondement la boo xam ne bu ca tabaxee rek day yomb mu baax, nga xam lu mu ca teg rek boobaa dafay mel ni ki da koy yombal aw yoonam. Mi ngi ñëw jamono kon ci atum ama sachin fi nga xam ne fi la feeñee Poroxaan muy 1300. Loolu nag mi ngi dëppoog bu fekkee ci ati miladiya la 1883, mooy at mi nga xam ne ci la Maam Mor Anta Sali wuy jee boroomam. Mi ngi feeñee itam ci Poroxaan, ndax xam nga ginnaaw woote Maba booba nga xam ne ñu bari dañoo bàyyikoo fii dem Saalum. Maam Mor Soxna Jaar daa bokk ci ñi nga xam ne dañoo nekkoon Saalum. Ginnaaw bi itam defaat nañ fa ab diir, nga xam ne ba ci 1833 googu fa la ko fekk, wala boog 1883 fa la ko fekk. Moo tax Sëñ Mor Soxna wax nañ ne foofu la gënee jamono. Mi ngi nekk itam bisu àjjuma. Moom nag Yàlla daa def lu kiimtaani ci dat bi mu ganee jamono ak dat bi mu fi jógee, ndax yëpp ñoo bokk, ndax lu ci nekk ci weeru jumaadal uulaa la, 20 fan ya la tollool di bisu àjjuma, nga xam ne bis mu mel noonu ci la feeñ jamono, waaye ci la delluwaat ci boroomam itam. Te ak dundam itam bari woon, ndax 53 at rek la dund. Bi nga xamee toll na ci wàllu jàng itam ak ñu yar ko, ki nga xam ne moo ko njëkk a jàngal mooy way juro boppam di Maam Moor Soxna Jaara, ndax ñoom dañoo baaxoo woon seen doom ñoo koy njëkk a yaral seen bopp, ñoo koy jàngal, ñoo koy dalal li nga xam ne moo war ci ñoom. Donte day jàngi feneen itam, ñoom ñoo koy dalalee seen bopp, nga xam ne ci ñoom lay njëkkee. Waaye wax nañ ni moom lépp ci way juram la ko jàng, muy Maam Moor Soxna Jaara. Moom moo ko toppatool boppam ci wàllu jàng, jàngal ko alxuraan ba mu mokkal. Te ko ne xam ne itam Maam Mor Jaara kon comme jàngal alxuraan, wax dëgg Yàlla ku mën alxuraan ngay doon, ndax ay jamonoom moo nekkoon mu saxiix bi nga xam ne képp kuñ masaan ne mën na alxuraan ci moom lay jaar. Bu ko seetee ba xam ne alxuraanam wér na, bu ko defee mu doog ko ijaazal. Waaye ko masaana am xam-xam itam ba tey ci moom la day ñëw, moom itam bu ko nattaleel ixtibaar ko, xool ko ba xam ni li ñuy wax ci moom xam-xam bi dëggu na, bu ko defee moom itam mu ijaazal ko. Te maanaam alxuraan itam li ci Seex Muhammadul Fadal waxoon rek ni ku dul kama joxe woon muy Serigne Touba ak kañ ma joxoon muy Maam Mor Jaara, xam naa ci alxuraan ay daqaa'iq, ay sew-sew yoo xam ne xamoo ko ci, ndax ni mu mënee woon alxuraan ak sew-sew yi nga xam ne moo nekk ci biir ak tafsir ak li nga xam ne moo ci aju, nga xam ne moom moo ko jàngal ba mu man koo tajwiidan wa tartiilan wa rasma, man koo jàng, man koo mokkal, man koo tari, man koo xam li nga xam ne moo ci nekk itam ci ay maana, naka noonu mën koo bind lool itam. Ginnaaw bi mu noppee ci alxuraanam itam, wax nañ ni moom moo ko tëralal xam-xam, nga xam ne li ñuy jàng fii ci al ulumu shar'iyya wala adabiyya yëpp ba tey moom moo ko jàngal. Xam bu dee alxuraan ji sax am na luñ ciy faral di wax naa ay jamonoom am na mag ñoo xam dañ daa ngunum ngunumee ci suuf naa moom ka ak mokkalam daa des, dañ ko gis muy tari alxuraan ak yu mel noonu. Wala wax ji bi mu demee ba àgg ci borom saam, te moom ab jataayam da daa bari ñoo xam dañ fa daa toog, ngir bëgg a teggi tuuma jooju, mu woolu ko ba mu ñëw, mu ne ko dama bëgg nga tari alxuraan may dégg. Wax nañ ne foofu ma taxaw fa la ko taree li tàmbalee laan ba minal jinnati wan naas ci teewaayu ñëpp, nga xam ne gëggu ci runge wut yàqut benn yoon. Kon mokkal alxuraan dëgg-dëgg foofu la mën a yem. Ginnaaw bi itam mu jàngal ko ba mboolem li nga xam ne aajo woon na ko ci wàlli xam-xam yëpp itam mu jàng ko. Xëy na am nañu naa jaar na Ndar ci wàllu njàngam yu mel noonu, waaye xam naa ni ak lu ci mën di xew lu ëpp ci am njàngamam, ki nga xam ne moo ko jàngal taxawal ko boppam mooy waajuram di Maam Mor Jaara. Loolu it bind bu am solo la, mooy sa doom boo ko amee yow yaa ko war a toppatal sa bopp, rawatina bu fekkee temps bi may na la ko, nga xam li ci war ci am njàng ak ci ab yër lépp moom moo ko taxawal boppam. Ndax dañuy wax ne alxuraan bi nga xamee ne mi ngi joxe masuuliya, kenn ku nekk la mu war a def, waajur yi la jox masuuli yëpp, ñoom ñoo war a taxawu seeni doom ci jàngal leen, yar leen, ndax moo leen musal sa war a ëllëg. Yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha annaas wal xijaara. Yéen ñi nga xam ni gëm ngeen Yàlla, na ngeen fegal seen bopp ak seenu njaboot sawara. Bu ko defee moo fasiroon dan naa ni nga koy defee nag mooy teg ko ci yoonu wax ne bu ca wàccut dana tax mu mën a mucc sawara, waaye dana tax itam mu mën a fàggu la nga xam ne moo koy may ak texe ëllëg. Bi nga xamee ni jàngal na ko ba noppi itam, nga xam léegi nekk na mukallaf, daf koo teg ci wetam, nga xam ne moom la daa doxale digganteem ak ñi nga xam ne ñoom la daa séqal, maanaam ñim daa defal muraasa la, nga xam léeg-léeg day yónnee ci diggante mag ñeeg yu mel noonu. Bi nga xamee dem na, rawatina bi nga xamee dem na ba yu bari mënatu ko, Sëñ Mor Soxna moom moo ko daa taxawal ci yónnee yooyu. Siiw na bi sëriñ bi di nekk Ceyeen Jolof, xam na ni ba muy doog a dem Mamor Jaara fekk na ko fa wenn yoon woo xam dafa ñëwoon ngir mu ko doon yeesalal wirdu Maaxuus bi nga xam ne joxoon na ko. Waaye teewul wax nañ ne at mu jot nag daana ko yónnee ay addiye yu baree bari yoo xam ne Sëñ Mor Soxna la ko daa jaarale, yoo xam ne ay sëf lay doon, ay addiye yu baree bari yoo xam ne wax nañ ne dem na fa lu dul benn yoon du ñaari yoon yoo xam ne moom maam borom sax moo ko daa yónni mu fay dem. Waaye Sëñ Mor Soxna niñ ko waxee ak dogu gi nga xam ne amoon na ko ak bëgg itam lépp loo xam nitug Yàlla dana ko am wala ab murid dana ko am mu bëggal ko boppam. Looloo tax nag ginnaaw bi mu laxas dal di dem yoonu boppam fekk sëriñ bi ci yéen Jolof jox ko boppam, maanaam bu ñëwee ci ak jébbaloom. Xam nga bu dee yoon yu njëkk yi moom Sëñ Maam Mor Jaara moo ko daa yabal, boo demee dal di yóbbu yónnee li nga xam ni wax na ko, bu ñëwee dal koy wax sëriñ bi dal di delluwaat. Waaye mu dem ba ay jamono moo xam ni kat liggéeyal sëriñ bi moom mbir a ngi ci, te itam sëriñ bi am na lu muy joxe, te loo bokk bokk ak moom ak loo ko jege jege lay tax nga mën caa cëru mooy liggéeyal ko. Loo tax nag mu am dogug moom itam, maanaam bokk ci ñi nga xam dañuy cëru. Loo tax mu am yoon woo xam dafa laxas nga xam ne way juram yónniwu ko, mbal sax mën naa am yëgu ko, li mag ñi daa tuddee laxas rek, mu laxasal boppam dal di dem ci yéen Jolof. Bi mu ñëwee ci sëriñ bi itam xamal ko ni dama ñëwal sama bopp, te xam naa ni kat lépp loo xam ni nit mën na koo am fi yow, bu fekkee ci wàllu mbokk la mën naa koo am ci yow, ndax bu dee mbaay gi mi ngi fi sama baay nga, bu dee ndoom gi itam bunuba gi mi ngi fi sama maanaam sa doom la. Waaye nag dafa am loo xam ne Yàlla dala ko jox nga koy cërale, te jàpp naa ni képp koo xam ni liggéeyul la du mën a cëru ci loolu. Dama ñëw nag tey ji ngir bëgg ab cër, ngir bëgg a cëru ci loolu, te lépp lu koy maye nag pare naa ngir def ko, ndax mën na maa gor, mën na maa yet, mën na maa bay, mën na maa bind. Loo ma sant daal loo xam ne mën naa ko def ba mën cee am sa ngërëm loolu, wala mën cee am loolu nga xam ne yaa ngi koy séddale, ni ko noppi naa ngir def ko. Nga xam ne kon loolu li muy wane moom mooy koo xam ne am na dogu, am na yitte ju kawe, maanaam pare na itam ngir lépp loo xam ne mën na ko may ngërëmul sëriñ bi mu def ko. Loolu kon dogu gu rëy gi nga xam ne amoon na ko dana feeñ ci loolu. Ak ñàkk jombalu dara itam, ndax bari na ci ñun ñoo xam ne léeg-léeg nit ki boo xawee àgg fa kàllafi tut day jàpp ne yu bari jomb na ko. Waaye moom nga gis bi mu ñëwee ci kanamu sëriñ bi moom lépp loo xam ne mën na koo may moom jombalewu ko boppam. Te bu ko sëriñ bi digaloon muy yett wala muy gor ak lu mën a doon rek moom dana ko def, ndax loolu jàpp na ne moo ko mën a may ngërëmul sëriñ bi, te lépp loo xam ne mën na koo may itam moom noppi na ngir def loolu. Ba mu waxee loolu sëriñ bi nag, sëriñ bi daf ko faa téye ay fan yoo xam ne daf ko doon binduloo. Xam boobu sëriñ bi fekk na ak njabootam ñi ngi fi moom, ku mel ni Cheikh Mouhamadou Fadal ma nga fa woon, ku mel ni Sëriñ Mouhamadou Moustapha ma nga fa, ak yeneen ñoo xam dañ faa nekkoon sax te bokk ci mbokk gi, ku mel ni sëriñ Abdoulahi, ku mel ni sëriñ Abdou Dia Mbacke Duyooli ma nga fa woon. Nga xam ne ñoom ñëpp nag dañ daa xëy, bu ñu xëyee ci bindal sëriñ bi ci la ñuy yendu, ci la ñuy fanaan. Nga xam ne ku bind ab kaamil ba mu jeex rek mu dal di tàmbaliwaat beneen. Léeg-léeg itam ñu bokkaate ay kaamil, nga xam ne kii day bind xaaju kaw, kii bind xaaju suuf, léeg-léeg ñu bokkaate ko noonu. Bi ñëwee nag moom sëriñ bi ci ñooñu la ko dugal. Nga xam ne wax nañ ni bu dee sëriñ Modou Moustapha moom moo féete woon ak sëriñ Mor Soxna, nga xam ne ñoo bokkoon benn lal bu ñu daa fanaan. Cheikh Mouhamadul Fadal moom lañ boole woon ak sëriñ Abdou Dia Mbacke Duyooli, nga xam ne ñoo bokk ñoom itam benn lal bu ñu daa fanaan. Noonu la sëriñ bi boole woon, nga xam ne foofu téye na ko fa ci yéen Jolof lu mat juróom-ñaari weer yoo xam ne ci bindal sëriñ bi la nekkoon. Foofu danañ fi taxaw tuuti, mooy sëriñ bi ñi nga xam ne daa na leen liggéeyloo ci alxuraan fonkoon na leen lool, ndax daa seet lim gën a fonk nga xam ne moom daf ko boole ci ay liggéeyam, féete woo ko muy alxuraanul karim. Ko ne xam ne liggéey na ci lu rëy rëy. Loola tax mu am ci ñoo xam dañ ko daa bindal, am ñoo xam dañ ko daa jàngal, kenn ku nekk ak la nga xam ne mooy liggéeyam. Da ngay fekk Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana di ko wax ci Irwa un Nadim, naa mas naay di xool ñi nga xam ne ñooy bindal sëriñ bi ñëpp ni ñu toll. Nee na ma lim ko di ko gam-gam léegi ñi nga xam ne ñoo daa bindal yonente bi alayhi salaam, ñun tuddee woon kutaabul wax yi. Xam ne yonente bi bu aaya masaana wàcc am na ñoo xam ne ñoom la daawoo, nga xam ne ñoom ñoo ko daa bind. Bi ma delloo ci taarix ma xool ñi daa bindal yonente bi alayhi salaam, nga xam ne mooy kutaabul wax yi, mu tolloo nett ak ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi daa binduloo. Nga xam ne kon sëriñ bi léppam daf cee royoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loo tax nag ñooñu sëriñ bi joxoon leen dayo bu kawe, te mboolem ñi nga xam ne ñoo ko féete woon ci wàllu googu itam di ko bindal, boo xoolee ñëpp boroom ay xejj la ñuy doon, waaye boroomi mbir itam la ñuy doon, maanaam boroomi cër la ñuy doon. Bi nga xamee tee na ko fa moom sëriñ bi, tee na sëriñ Mor Soxna lu mat juróom-ñaari weer, mu nekk fa di ko bindal ay kaamil.
Wax nañ ni itam diir bi nga xam ne mi ngi nekk foofa, xam nga sëriñ bi da daa bind guddi. Sëriñ bi da daa bind guddi moom waxtu wu nekk ni mu daa bindee bëccëg naka noonu la daa bindee guddi. Nga xam ne bu masaana yëndoo bind itam guddi gi ba tey daf koy def. Te boobu itam fam nekk sori na, ku ne xam ne ni xeet yi amutoon lu mel ne ay xeeti làmp ak wala ay courant yu mel noonu. Wax na ni sëriñ bi lampe pétrole la daa binde boo xam ni nit moo ko daa tiimale, maanaam yoral ko lampe pétrole nga xam daf koy gàddu nii, maanaam tiimale ko sëriñ bi di bind ba ba set. Wax na ne loolu ñaar ñoo ko seqoon daa ko yoral, muy sëriñ Abdullahi, sëñ Abdou Mba, sëñ Abdou Dia Duyole mi nga xam ne moom la ñu wax léegi. Wax nañ ne moo daa def bu téyelee sëriñ bi mu fanaane bind ba ëllëgee sëñ moo soxna mooy jël, nga xam ne ñoom noonu lañ ko daa awante. Bi mu fa amee lu mat juróom-ñaari weer nag, ginnaaw bi sëriñ bi daf koo woo, dal koy yebal Njàmbur. Booba am na ku ñuy wax sëñ Mansour Jaw moo fa nekkoon, boole ko ay taalibe ne ko dama bëgg nga dem féete fa, bu ko defee daañu leen daggal suuf ngeen mën faa nekk di bay. Nga xam ne kon ginnaaw bi mu jógee ci mbind mi dafa mel daf ko yebal maanaam ngir mu bayal ko. Ba mu demee nag wax nañ ni ba waxtaan sëñ Mansour Jaw moom dañu ko fii kat Yàlla dogal na suuf si dafa sàppi. Xam nga barab boo xam ne yàgg nañ koy bay, day dema dem ba dañ naa suuf si day sàppi, nga xam ne mënutoo fee bay daanaka lu jekk. Ni ko waaye jàpp naa ne boo demee fu mel ni Pakala moom suuf sa baax na. Te boo demee itam boobu ku ñuy wax sëñ Pakala moo fi nekkoon, nga xam ne moo nekkoon borom dëkk ba. Ni ko boo demee moom mën na laa daggal lu yaatu loo xam ne xëy na da nga fa mën a féete, da nga fa mën a féete di bay. Bi mu ko yónnee sëriñ Pakala nag, wax na ni ginnaaw bi ci la ànd ak mbooloo moom daal di dem. Bi mu demee waxtaan ak moom, loolu moo ko yóbbu Pakala, ko ne xam nañ tey jii Pakala lenn ci njabootuk maam borom Sam ña nga fa. Suñ maam borom Pakala siiw na, nga xam ne moom moo fa féete woon, defoon na fa daara ju yaatu joo xam ne ba tey jii ak njabootam ñoo fa nekk. Bi mu ñëwee moom ci la ko daggal suuf si yaatu, nga xam ne foofu la féete woon di bay. Waaye bi mu daa bay it, Yàlla def na daa def at mu jot bu nawet bi di tàmbali mu tàmbali di bay, day tàmbali waale ab kaamil boo xam daf koy bind. Day tàmbali waale ab kaamil boo xam daf koy bind, nga xam ne mbay mi lépp bu sottee moom dara du ko ci yitteel, maanaam du ca barkeeloo dara wala boog mu cay mos dara, ndax ñoom noonu la seen dogu foofu la tolloon. Dañ naa lu jëm ci sëriñ bi moom sëriñ bee ko moom, yow mi nga xam ne yaa ko def sax yow sañu ci, maanaam amoo ci benn sañ-sañ. Nga xam ne noonu lañ ko daa jëlee dal koy jox sëriñ bi. Wax nañ nag bu masaana tàmbali ab kaamil, mbay mi itam tàmbali nawet bi, bu masaana bay ba lépp yegg nag bi yóbbu addiye ja nga xam ne mooy mbay mi, wax nañ da koy boole kaamil boobu dal koy jébbal sëriñ bi. Nga xam ne kon boole woon na di bayal sëriñ bi, naka noonu di ko bindal itam. Loolu nag wax dëgg Yàlla lu kawe kawe la, te lépp itam day dellu ci yéenu ja rafet ji nga xam ne amoon na ko ak dog gi nga xam ne amoon na ko, ndax lépp loo xam ne mën na koo may ngërëmul sëriñ bi, ndax sëriñ bi ci mbind la njëkk a tàmbaleeg moom. Ginnaaw bi mu ko yebalee ci bay itam teewul mu ne ginnaaw maa ngi bay itam teewul naa koy boole waale mbind mi. Loolu mooy sababu bu masaan di bay itam ngir buy yóbbul sëriñ bi li nga xam ne moo juddoo ci mbay mi ba tey dafay bindaale ab kaamil. Loo tax wax nañ ne am na kaamil boo xam ne bi mu ko jébbalee sëriñ bi, sëriñ bi dafa wëlbati ca fegg wa dal ci bind lii: Allahumma bi xaqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbi. Teg ci ne waj si kaatiba haasal mushafi xayran tudxiluhu aljannata allati wuxida almuttaquuna bila xisaabin amin ya rabbal alamin. Teg ci subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ndax léeg-léeg bind lu masaana gàtt gàtt rek moom daf koy tëje loolu. Ginnaaw bi mu jullee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba noppi, daan ne yow sunu borom maa ngi lay ñaan ki nga xam ne moo bind kaamil bii, Yàlla na nga ko fay yiw woo xam ne danga ko ci tàbbal àjjana ëllëg ci lu dul xisaab, àjjana gi nga xam ne Yàlla daf koo dikk ñi nga xam ne ñoom ñoo ko ragal. Nga xam ne kon day mel li sëriñ bi daa fàggule moom loolu fàggul nag ko. Noonu la ko def nag, wax nañ ni nekk na ci diirum 3 at, waxtu bu nekk la muy bay di gën a yokk, di gën a dolli ko, di gën a bari, ak yéenu ji rafet yi nga xam ne boole na ko ak loolu lépp def ko ci ak dogu ak farlu gi nga xam ne amoon na ko. Wax na ni bi mu amee 3 at ci la ko sëriñ bi woo, daan ni ko mën ngaa delluwaat ci sa wayjur, maanaam dal koy ngërëm, dal koy gërëm, ngërëm lu rëy nag. Te booba fekk na li ñuy wax ci dogu gi rek, moom bi mu nekkee ci wetu Maam Mor Soxna Jaara, moom daf ko yitte woon, nga xam lu baree bari ci ay soxla moom moo ko daa doxal. Ba wax na ni bi muy doog a dem sax moom sëriñ Mor Soxna bi muy doog a ñëw ci sëriñ bi, xëy na Maam Mor Soxna Jaara doon na ko dabuwaat ak di yónnee ci sëriñ bi di ko xamal ni moom kat daanaka moo nekkoon samay tànk, moo nekkoon sama lépp. Waaye sëriñ bi daa jox sëriñ Mor Soxna maanaam mu tontu ko, daan ni ko dama fiy wut loo xam ne rek bu ma ko amee jàpp naa ni dana tax ba mu ñëwee la ma mënoon fi yow dana ko gën a man. Sëriñ bi dal di bég ci lool lool. Nga xam ne kon lépp loo xam ni loo rafet la lu ñu war a dox ak seen waajur, nañu war a dox ak seen sëriñ, maanaam lépp dañ koy teg ci aw yoon. Loo tax nag maanaam nit ki jàngal ko, yar ko itam am solo.
Moom dañ koy jàngal yar ko, looloo tax ni daa xam ni muy waxee ak mag, xam ni muy nekk ak mag. Loo tax itam ginnaaw bi nga xamee ni sëriñ bi gërëm na ko, mu ànd ak mbooloo mu baree bari nag, ci la ñëwaat, ci la dellusiwaat Mbàkke. Nekk ci wetu Maam Mor Soxna Jaara itam, doon ko jàppale ci lu baree bari, ndax moom moo nekkoon doomam ju mag. Ginnaaw bi nga xamee ne Yàlla dogal na Sëñ Maam Mor Jaara jóge fi nag, moom moo njëkk a nekk ab xalifaam. Loolu mi nga amee ci bi nga xamee ni Sëñ Maam Mor Jaara toxu na ci yërmande boroomam. Loolu mi nga amoon ci amatal sachin 1339 la tollool ci gàddaay gi, tolloog itam wax nañ ne 27 ci weeru juin ci atum 1921. Loo tax nga dégg ñu naan màggal gi nga xam ne moom lañ jëm, dañ ko bëgg a def mu nekk centaine, maanaam muy 100 at ba fi Maam Mor Soxna Jaara bàyyi ko ak tey. Ndax xam nga bu dee daaw la tolloo woon ak 2021 mooy 100 at yi, waaye booba itam ak ni jamono ji demee woon tax na mëneesu woon a màggal wala boog mëneesu woon a woote. Moo tax léegi nag ren ji ñu bëgg koo def muy centaine at mi nga xam ne loolu la ñëwee ci communication bi nga xam ne ñu ngi koy def. Bi nga xamee ni Maam Mor Soxna Jaara bàyyi ko na fi ci at moomu, da ngay dégg nag lu ci bari bu may wax ñaare may insisté naa Maam Mor Soxna Jaara. Ñu baree bari Maam Mor Jaara la ñuy wax, waaye dañuy bañ di sàllalu turu Soxna Jaara Buso wi, ndax wax nañ ni sax sëriñ bi bañ ko daa sàllalu Soxna Jaara naa Jaara ji noonu rek. Loolu taxoon moo ko daa wooyu magi mag wala boog borom saam, ndax moo ko digaloon mu sanc saam, ginnaaw bi itam mu tuddee ko borom saam, daa nañ ko wooyu itam magi mag. Bu fekkee mënta ñàkk itam nga daaf ci nga idaafa ci Jaara ji faaw nag nga ni Soxna Jaara. Bu ko defee loolu moo waral ñu koy faral di bàyyi xel. Tam ñi itam dañ ko daa bàyyi xel bu baax a baax nag. Bi nga xamee ni Maam Mor Soxna Jaara bàyyi ko na fi, wax na ni ci at moomu nag ci la ko sëriñ bi woo ba mu ñëw. Loo tax boo déggee ñu naan moom moo njëkk a toog xalifa ci yoonu murit, am na ñu koy wax naa moom moo njëkk a toog xalifa ci yoonu murit, ndax sëriñ bi nga xam ne moo woote yoonu murit sos ko, moom bi muy toog xilaafa maanaam fekk na sëriñ bi mi ngi dund. Te boobu itam daawuñ def ko fi way juram jógee rek maanaam mu dal di toog palaasam, waaye yow ginnaaw sëriñ bi moo yilif ñëpp, moom da ngay dem ci moom. Boo ko defee benn mu teg la sa palaasu way jur wala boog mu féete loola feneen. Bi ko sëriñ bi woowee daan ni ko Mbàkke kan mag moom la, ndax Mbàkke bi ko maam maaram sancee ba tey ko masaana mag ci njaboot gi moom moo koy moom, moo koy féetewoo. Te boobu fekk na ginnaaw Maam Mor Soxna Jaara jóge na fi, léegi sëriñ bi moo mag ci askan wi. Mu ne ko kon léegi Mbàkke maa ko moom, waaye ci sama moomeel nag léegi may naa la ko. Nga xam Sëriñ Mor Soxna daan na ko léegi nag dama bëgg nga dem, bu ko defee nga toog fa féete fa. Donte teewul yeneen dëkk yi nga xam ne Maam Mor Jaara sancoon na ko yëpp itam daana ko taxawu, lu mel ni ki ndokk daana fa nekk, ay kilifa yu baree bari daanañ ko fekk mu leen ganale. Naka noonu itam Mbàkke noonu la fa toogee nag, maanaam di sàmm dëkk ba, di sàmm itam jëmmi askan wi, nit itam daana bàyyi ko fu nekk di fa dem. Sëriñ Moussa Ka daf koy wax ci maseye boobu nga xam ne moo ci maseye boobu nga xam ne maanaam moom la defoon. Banaa kër Sëriñ Mor Soxna boobu ci Mbàkke dafa mel ne moo dafa meloon ne ab gaar la, ndax moo nekkoon wàcc waayu ñëpp. Foo nit mësaana jógee rek bu ñëwee Mbàkke maam dafay sepp nga xam ne foofu lay kii, te ku ñëw itam dana la ganale. Booba nga xam ne ceeb mii ñu xam nga xam dañ koy jëfandikoo léegi la yomb rek, waaye booba ceeb jafe woon na lool. Te wax na ne boobu moom lañ daa añee di ko reere, nga xam ne borom barke la woon moom, di añee ceeb di reere ceeb. Boobu moom jàpp naa ni xëy na mbusoobe yi nga xam ne noonu lañ dund jamono boobu xawoon naa metti, xam nañ li nga xam ne moo ca xewoon, waaye moom Yàlla defaloon na ko barke boo xam ne boobu la nga xam ne moo jafe woon lépp moom yomboon na ci moom. Ba am na yenn kilifa yu wax ne boobu fii ci Touba gi lañ dëkk, waaye bu añ masaana jot léeg-léeg danañ dox ba Mbàkke ngir añee ji fa, boo ko defee doog a dellusiwaat. Kon xam ne ne booba lay jaral nit ki muy dox diggante Touba ba Mbàkke, wax dëgg Yàlla mbir la. Da ngay dégg sax ma koy wax naa li nga xam ne moo ko tee tabax këram mooy dimbali. Nga xam dafa nekkoon ab dimbaleekat boo xam ne ko masaana ñëw, boo ñëwee dana la ganale ba da nga rus, waaye booy dem itam dana la jox yóbbal bu am solo. Ko tabe woon la lool. Nga xam ne ci anam googu ci la yoree Mbàkke, téye ko, defaraat kër ga la nga xam ne moo ci aju lépp mu defar ko. Diggante mi nga xamee ne ci la toogee nag mi ngi toll ci 13 at, moom la wuutu waajuram Sëriñ Mor Soxna Jaara. Dégg nga Sëriñ Musaa Ka mi ngi koy mas mi ngi melal itam ngan goo xam ne Sëriñ Mor Soxna mas na koo ganale foofu ci ndokk, ngan goo xam ne yéeme na lool, te lu bari ci njabootu sëriñ bi itam wax nañ ni dañ ko fa daa fekk moom itam mu leen di ganale. Léegi ñu ñëw ci relation bi nga xam ne am na ko ak ñi nga xam ne ñooy njabootu Seexuna Ahmadul Xadim. Kon nga xam ne ni moom dafa fonkoon Serigne Touba, nekkoon taalibe murid saadix, waaye naka noonu itam la fonk woon ak njabootam, ba ñoom ñëpp am na ak ñoom relation. Waaye itam naka noonu daf leen a wormaaloon lool, jox leen wàccuwaay bu kawe. Cheikh Mouhamadul Fadal mi ngi wax ni maag sama mag Sëñ Moodu Moustapha ba ñu Sëñ Mor Soxna di jox oto, nee na booba am fasu naaru góor bu baax rek jafe na.
Kon mooy barke bi ñuy wax léegi nga xam ne moom Yàlla daf koo teel a, suñu borom daf koo teel a ubbi lool ci wàllu am-am. Te loolu it ba tey li nga xamee ne maanaam liggéeyu ndey ci kër wayjur lu am solo la, ba tey am na lu ci Seex Muhammadul Fadal daa nettali. Daa wax ni Sëñ Mor Soxna li tax lu mu bëgg mu yomb ko, rawatina li ci wàllu àll àddina, nee na loolu dafay mel ni que wayjuram Soxna Njaay Surang moo ko liggéey. Ndax nee nañ ay jamono Maam Mor Soxna Jaara mi nga xam ne mooy wayjuram dafa amoon soxla soo xam ne mel na ni xawoon naa jafe, bëtam xonq, te booba xaw naa jaaxle. Soxna Njaay Surang dal di jëg loola. Moom ko yëgee, wax nañ ni takkaay yi nga xam ne moom lañ ko waajal woon ba muy jógee kër waajuram di ñëw ci kër gi, maanaam ngir di jaamu si Yàlla, wax nañ ne takkaay yooyu yëpp la dem dal koy jël, yëpp dal koy dajale, dal koy indil sëriñ bi, daan ni ko lii kat du faj dee, gàcce rek lay faj. Daan ni ko bu ko defee léegi kan mën nga koo faje say soxla. Wax ne Sëñ Mor Jaar nag dal koy yéene ak yéene li ñaan, daan ni ko ni nga weexalee sama bët nii, Yàlla na Yàlla weexale noonu sa bët tam feeñ ci sa njaboot. Suñu Fallu mi nettee loolu ba noppi daan ni Sëñ Mor Soxna nag maanaam barke bi nga xam ne am na ko, lu mu bëgg ma yomb ko, maanaam loolu moo ko may. Kon waajur yi boo ko defee war nañoo góorgóorluwaat bu baax a baax ci kër seeni borom kër yi nga xam ne fi la ñuy jaamoo Yàlla, te xam ne lépp luñ fa def rek lu ñuy liggéeyal seen doom la, loo xam ni ëllëg xëy na doom ji mën na koo barkeeloo. Bu ko defee maanaam ci ab tënk rek noonu la doon doxee ak Cheikh Mouhamadul Fadal, naka noonu itam ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, nga xam ne lu masaan am moom dañ ciy jël seenub cër. Cheikh Mouhamadul Bachir ko ne xam ne ni tiib gii bi nga xamee ni mi ngi koy gor, wala boog mosoon na am gor boo xam ne wax nañ ne daa amoon foore boo xam ne dafa fatt lool, mu bëgg ñu goral ko ko, te booba nag xamul ko am mbooloo moo xam ne mën na koo goral. Même waxtaanee kenn ci mbokk yi, mu ne ko Sëñ Mor Soxna de laa xam ni moom boo demoon ci moom bu la ci gontalee mel na ngont, jàpp naan lépp dana mën a sotti. Mu dal di yónnee ci Sëñ Mor Soxna wax ko ko, wax ne Sëñ Mor Soxna dal di yónnee ci taalibe yëpp ni bis sàngam nañ dem tiib, Sëñ Basiiru dafa bëgg ko goral ay toolam. La xamal ne itam ko amoon doole waaye ko bari woon mbooloo la, ndax Sëñ Maam Mor Jaara bi mu fi jógee rek maanaam la nga xam ne ñoo ko toppoon ñëpp dañoo topp Sëñ Mor Soxna ak lim liggéey Sëñ Tuubaa ba am ngërëmam itam, booba mbooloo mu baree bari dañ ko caa topp. Waaye wax nañ ne bañ ca xëyee maanaam avant ngoon di jot sax maanaam lépp daaneel nañ ko, nga xam ne mi ngi ko waxee Sëñ Basiiru sax naa ko toll yegg na moom daf koo bett, ndax daa jàpp ne waruñ ko woon a mën a liggéey ci diir bu toll noonu. Sëñ Abdul Ahad naka noonu itam daane fekk Sëñ Mor Soxna wax nañ lu bari ndokk di ko seeti. Na bis boo xam daf koo seeti, nee na daf ma defal ay teraanga yoo xam daf ma teral, nee na ba dama rus ba nga xamee ne tàggu naa ko di ñibbi itam moo jël otoom, nee na yóbbu ma ba sama kër. Kon yooyu yëpp day wane taxawaay bu am solo boo xam ne amoon na ko ci njaboot Seexul Xadim. Waaye naka noonu itam la ko amee woon ci njabootu Maam Mor Jaara gi nga xam ne ñoo nekkoon ay mbokkam. Ndax niñ ko waxee moom dafa wuutu Maam Mor Jaara, njëkk a nekk ab xalifaam Maam Mor Soxna Jaara, ba noppi itam taxawu leen taxaw bu rafet. Ndax moom it bi mu fiy jógee moom Maam Mor Soxna Jaara daanaka ñu fi bàyyi ñu baree bari booba fekk na ci ak ndaw lañ toll, nga xam ne mat nañoo taxawu ci wàllu jàngal leen ak yar leen ak taxawaay bi nga xam ne yëpp rek kilifa war na koo taxawu ci ñoom, moom moo leen taxaw woon, moo amee woon taxawaay boobu. Ba gis nga Sëñ Seex Atta mi nga xam ne moo ko njëkk a wuutu sax, maa ngi jégg, waaw, Sëñ Seex Asta Waalo mi nga xam ne moom moo ko njëkk a wuutu, ku ne xam ne ni kër gi moom Sëñ Mor Soxna moo ko jëndoon, kër Maam Mor Jaara, kër Maam Mor Soxna Jaara moom moo ko jëndoon. Waaye nag dafa waxoon ne nañ ko teg ci loxol Sëñ Seex Asta Waalo, ndax dama bëgg ko fi toogal Maam Mor Soxna Jaara, maanaam nekk ci kër gi féetewoo ko. Ginnaaw bi itam mu bàyyil ko fi lu ama am solo loo xam ne moom dana ci mën a tàmbali ak xilaafaam. Bu ñëwee ci ay jikkoom itam, ku rafetoon jikko la, koo xam dafa yaatu woon uuf ñëpp, waaye amoon yitte ju kawe itam, te yitte ju kawe ji niñ ko waxee ci ak njëlbéen ak ni mu ñëwee ci sëriñ bi rek dana wane loolu. Waaye nekkoon ku ñeme njaboot, nekkoon ku ñeme responsabilité. Sëñ Jili Gànnaar, Yàlla na ko suñu borom dool lee fay. Daanaka saa bu ñuy wax lii man sama xel ci moom lay dem. Da nga xam ne moom ni mu ñeme woon responsabilité, ni mu ñeme woon njaboot, nga xam ne lépp lu ko war rek moom daf koy nangoo gàddu, te itam luy woyof ci moom lay doon. Kon loolu boo xoolee dafa mel ni que ak njabootam dafa feeñ ci ñoom. Mel na mag mu ko daa wax Sëñ Mor Soxna moom maanaam jurut nit, maanaam ñim jur ñëpp koo ci xool rek maanaam day mel ni tànneef la. Ànd ak xam-xam bi nga xam ne amoon na ko te du ko wane mukk, yewwute gi nga xam ne moo nekkoon ci moom, daa rafetal ci ñëpp itam, nga xam ne képp ko ko xam rek maanaam ci ak rafetal la ko xamee. Loo tax da ngay dégg kenn ci mbokk yi bi mu koy tagg di wax naa: fa in lam tara cheikhal karima muhammada fasur naj lahu Mor Soxna zal juudi wan nixal. Mu ne bu fekkee da ngay dégg Maam Mor Soxna Jaara te xamoo ko, jikko ja rafet yi nga xam ne moo ne woon ci moom, Nee na bul nekk di wër wala ngay sonn, na nga dem rek ci doomam Sëñ Mor Soxna. Moom boo fa demee mboolem lu nekkoon ci Maam Mor Soxna Jaara, jikko yooyu rek ngay fekk ci moom. Teg ci manil juudu wal maaruufu wal ilmu wattuqaa xisaalun alayhi kaamilul wasfu wa samal. Mooy ki nga xam ne boo demee ci moom mboolem luy xeeti njëkk lu ñuy defal nit dana la ko defal. Mooy ki nga xam ne ak tabe ci moom la fekk baax. Mooy ki nga xam ne xam-xam itam mboolem la nga xam ne dañ ko ciy faggu lépp am na ko. Mooy ki nga xam ne ak ragal Yàlla dafa nekk ci moom. Te jàpp naa ne jikko yi buñ ko waxee ci nit rek maanaam mu doy sëkk, muy ak ragal Yàlla mi nga xam ne moom mooy cosaanu jikko yu baax yi, muy ak tabe, muy njëkk nga xam ne képp ku masaan di seqal itam njëkk ngoog la koy defal. Bu ko defee kon léegi dañ koy tëj rek. Yàlla dogal bi nga xamee ni toog na fi 13 at ci ginnaaw way juram Maam Mor Soxna Jaara, ci la Yàlla dogal mu bàyyi ko fi. Ni ma ko waxee léegi, waaye ak bi mu fi jógee itam ni mu fi jógee dafa yéeme, ndax dafa mel ne moom xamoon na ni mi ngi doon tàggoo day dem. Ndax wax nañ ni bi mu tëddee fi nga xam ne fi la tëdd, wax na ni ci la woolu ñi nga xam ne amee na leen bor yëpp, ñi nga xam ne ñoo fa teew, ñoo fa mën a teew, mu génn ab kalpe, génn la nga xam ne ameel jox leen. Ñi nga xam ne fekk wuñ fi it naka noonu mu dal di dénkaan lii nañ ma ko joxal di, lii nañ ma ko joxal di, nga xam ne ay borom yëpp fay na ko, dal di dénkaan li muy dénkaane. Dénkaan loolu ci la waxoon loolu daal ni ba ma fi jógee Sëñ Seex Atta maanaam na féetewoo kër gi. Am lu am solo itam loo xam ni bàyyil na ko fi. Ba génn sax li nga xam dafa wax ne lii na ngeen ci jënd samay càngaay ak fi ngeen may waajal, ba wax sax fa nga xam ne fa lañ koy denc, maanaam ci wetu Maam Mor Soxna Jaara, nga xam ne boo demee tey mi ngi ci wetam, nga xam ne na Abubakar tëddee ci wetu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom itam noonu la tëddee ci wetu Maam Mor Jaara. Bi nga xamee ne tëdd na sangu rek, booba ci la wuy ji boroomam. Loolu mi ngi nekkoon ci weeru bisu ajjuma, 20 fan ci weeru jumaadul ula, nekk ama jan sachin itam, moo tolloog 1353, dëppoog 31 août ci atum 1934, maanaam muy 1934. Ba tey jii barabam ma nga ca Mbusoobe, boo demee fekk ko ci wetu Maam Mor Jaara. Tëjee ko bayit yi nga xam ni ñaari bayit rek la yi nga xam ni Maam Balla nekk rakkam moom moo ko def ci moom. Bi wax bi fii Sëñ Mor Soxna jógee naa fa faqdu cheikh Mamar Soxna rusun musibun lirrijaali wa linnisaa'i tadaadaatil qura isbaana anha xamaaha sun nasihati wal xayaai humaamun laysa yasduru anhu shay'un bila miimin wala daalin waxaa'i. Mu ne cay ñàkk gi ñàkk Sëñ Mor Soxna di musiba bu mag la moo xam dal na ci suñ kaw, muy musiba moo xam dal na ci góor ñi ak jigéen ñëpp. Mooy ki nga xam ne dëkk yi moom moo ko daa dundal, looloo tax bi nga xamee ne jóge na fi ne dëkk yëpp dañoo tasaaroo, dañoo ràpp. Mooy ki nga xam ne lépp lu masaan def rek maanaam lu ñuy tagg la, xam ne laysa yasduru anhu shay'un bila miimin wala daalin waxaa'i, loolu la ñuy tuddee alxuruful muqattaa. Boo boolee miim ak daal ak xaal lan lay tekk mooy almadxu, lépp lu masaana jëf wala mu wax ko lu ñuy tagg la, lu rafet lay doon. Kon bu ko defee xëy na ak dundam manees na cee jàng ay leçon yu baree bari, ndax wax dëgg Yàlla lépp njariñ la. Te ko xam itam xam ne wax dëgg Yàlla mag la wuutu, waaye moom itam ki mu wuutu nag maanaam mat na palaasam sëkk. Wax dëgg Yàlla nekk koo xam ne li mag ñi di daa liggéey daa ko faggu am na ko, mboolem li nga xam ne itam dañ koy nawi nit ku baax lépp itam góorgóorlu na ci farlu boppam moom itam ba am ko, comme Yàlla nañu ko Yàlla gën a dollee fayal. Bu ko defee loolu ëpp tënk la rek, xam naa foofu la ñuy taxawandi, di ñaan Yàlla gën a sàmm ñi nga xam ne ñoo di ak njabootam. Tax ñu ne mag la nag, ndax Yàlla dogal na njaboota maanaam doomam desu fi, ki nga xam ne fi ne moo nekk ci bopp njaboot gi Sëñ Baara Beto, doomu Sëñ Moustapha Beto, ab sëtam la. Ñu ngi koy ñaanal ñoom ñëpp ñu yàgg fi te wér lool, ba yoon wi nga xam ne fa la seen waajur jaaroon ñu man faa jaar, waaye li nga xam ne amoon na ko yéene yëpp itam ci bokkoo liggéeyal ci diine, Yàlla dëgëral ñoom itam ban mën koo yeggale. Di siyaarewaat bu baax a baax ki nga xam ne mooy suñu xalifa Sëñ Maam Mor Mbàkke xam sa diine, di ñaan suñu borom mu gën ko fee yàggal te wéral ko moom itam, ba li nga xam ne mi ngi koy liggéey suñu borom matal yéeneem. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ Seexuna Mbàkke, noo ngi lay sant bu baax a baax di la jaajëfal ci jataay bu am solo bi nga xam ne indil nga ñu ko ci dunduk Sëriñ Mor Soxna. Mu mel ne li ñu doon séntu ci jataay bi lépp am nañ ci lu kawe sunu njort, ndax ku ci xamewutoon am nga loo jot a xam ci dunduk Sëñ Mor Soxna, waaye ku ci xamee woon am nga loo ci fàttaliku, ndax it wax dëgg sama classe gi am na lu bari loo xam ne umpale woon nañ ko ci ak dundam, waaye bis ni ko tey lu bari leer na ci. Kon sëñ Seexuna, ñu ngi lay jaajëfal ci turu daayira Taawun alal birri wa taqwa, ci turu sëñ Mor Mbàkke xam sa diine mi nga xam ne moo ne ci bopp ba ak mboolem njaboot gi yëpp. Noo ngi lay sant bu baax di lay jaajëfal, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu yokk xam-xam bi te barkeel ko. Kon bu ko defee rek incha allah, comme niñ ko waxee woon ci njëlbeenu jotaay bi, Dañuy
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.